إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس والنار.
Diis boole koog ndoxum zam-zam di ko gallaxndikoo wala nga koy naan, insha allahu rabbi loo wax dana saf nit ñi.
Macha Allah.
Bu dee koo xamante ni nii dafa nekk bëgg sunu borom jox ko wërsëgu àdduna bu doy sëkk, jël leen ñi ñetti sangat yi may joxe. Alxuraan 114 saar la.
Waaw.
Ah, saar bu ne da ngay bind aaya bu njëkk ba bind aaya bu mujj bi.
Bopp aaya bi ak fin bi.
Ak fin bi. Ba pare nga bind aaya wala xadd karam naa bani aadama.
Ba aaya bi jeex.
Ba aaya bi jeex nga doog a bind deuxième aaya, deuxième saar bi, troisième saar bi ba ca 114e saar bi. Boo paree nga dajale yépp, wut ndoxum géej, ndoxum teen, ndoxu dex, wala nga wut ndoxum géej, ndoxu zam-zam, boole ko di ko sangoo te sellal sa yaram. Sunu borom dana la jox loo xam ne doo soxlaal kenn dërëm. Ba tey jii boo bindee aaya bu njëkk, aaya bu mujj, aaya bu njëkk, aaya bu mujj, aaya bu njëkk, aaya bu mujj ba 114 saar yépp jeex, nga jël ko def ko téere, takk ko ci sa oto, oto bi du accidenté.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi. Te heure boo wàccee oto boobu, oto bu ko dàq ngay am.
Barakallah, macha Allah.
Ndax yaa ngi dégg baax ni ma la wax.
Baax.
Ba tey jii boo bindee aaya bu njëkk, aaya bu mujj, diggante aaya, diggante saar wu ne ci 114 saar yi nga def waradallahu lazina kafaru bi aydihim lam yanaalu xayran ba aaya bi jeex, nga boole ko xasum xëy di ko sangoo, mbooleem lu mu fekk ci yow dana deñ, te ku la ko defati day dellu ci
Maanaam aaya bu njëkk ak bu mujj laa desee comprendre. Alif laam miim zaalikal kitaab.
Ak fansurna ala alxawmi alkafirin.
Comme léegi tey jii Jeex na. Léegi comme léegi bu la neexee rek boo comme ni exemple alhamdulilahi rabbil alamin xayril maxdubi alayhim wala daalin.
Ah waaw kay.
Aaya bu njëkk bi, aaya bu mujj.
Ali Imran, Nisaa, Maida, An'am, Araf, Anfal, Tawba ba saar bi
ba saar ba kaamil bi jeex, nga def ko noonu, insha allahu rabbi sunu borom dina la dimbali.
Barakallah.
Macha Allah.
Mais waaye sëriñ, am na ay ndombo yoo fi bàyyi.
Foog nga ñëwaat de.
Am na ñoo xam ne nag gëmuñu ndombo, gëmuñu càngat.